Kon Zik FM compte yi dañu ko tëj rek. Loole kon di xibaar boo xam naa sax danañ ci ñëw ak moom bu ñu demee ba ci biir waxtaan bi. Mais en tout cas xam leen ni moom Bougane Gueye Dany ak compte ay compte Zik FM yi kon jamono jii nii kon dañu ko rek daal di tëj. Mu doon mbir boo xamante ni si nii moom fi mu ne nii jamono ji mi ngi koy ñaawlu bu baax a baax moom Bougane Gueye Dany ci anam yooyu. Ousmane Sonko Junior, tey ñu fas yéene waxtaane actualité comme ni nga ko gisee rek. Voilà, instant bi nag moom actualité bi li ci gën a faar, li ci gën a fës mooy Sonko Adji Sarr, mais dafa am yeneen ñu ci dolli ko. Gis nañ arrestation Fadilou Keita, Diop Taïf patriote, ki nga xam ne moom moo di Vito. Voilà, gis bu yàggul tey jii nii nga gis garde corps yi Sonko yi arrêté woon nañ leen, mais tey jii libre nañ gannaaw bañ leen attee ba daan leen définitivement, ñu tëdd seen peine ba mu jeex. Kon ñu daal di ñibbi ci seeni kër. Nga gisaat arrestation yi boobu ba léegi mi ngi wéy di continuer ci seen côté. Yow bi ñuy arrêté Diop Taïf, parce que coolu mi ngi bëri, bi ngi bëgg a bëri, yaa ngi woon ci ñoom fi ñu doon def, fi ñu leen doon arrêté. Est-ce que mën nga dellusiwaat ci fay quand même pour que Sénégal yi gën a comprendre mbir mi?
Waaw, Diop dafa doon filmer, dafa doon def live quoi. Waaw, ñun ñoo nekkoon tribunal. Nekk live ak Vito. Vito da ko fekk foofu sax muy live parce que dafa am patriote yi nekk diaspora. Si la Vito egg si quoi, muy wax Vito: waa diaspora ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay suivre. Si juste rek. Je pense que dafa am ñoo xamante ne nervi yi dañu recruter ay nervi. Comprend nga? Léegi nervi yooyu noonu ñoo taxaw à côté, à distance. Léegi Diop ñoom la filmer, mun na leen gis nga nervi yi lii la ñuy recruter. Juste rek.
D'accord.
Juste rek.
Waaw.
Ñu ñëw jàpp ko. Loolu kese la. Amul leneen.
Loolu lañ ko jàppee.
Loolu kese lañ ko jàppee.
Diop Taïf.
Waaw.
D'accord.
Ci nag Diop dafa nekk koo xamante ne ku importance la si liggéey bi parce que Diop jàmbaar la ci projet bi parce que Diop, Ousmane Sonko nemmeeku tour lu ñuy gis yëpp. Même bañ demoon Joal, mooy accident boobu bu amoon foofu noonu. Diop moo ko filmé woon. Waaw, Diop moo ko filmé, lu ko importance la si liggéey bi. Waaw.
Ñu jàpp ko tey jii nii. Ak ki nga xam ne moom moo di Vito.
Vito, waaw. Parce que Vito da ko fekk juste rek ñu jàppale ak Vito yëpp.
D'accord.
Amul lenn luñ def.
D'accord, mais loolu ci mi ngi xewee ci procès confrontation Sonko Adji Sarr bi.
Waaw.
Ngeen demoon fa, voilà, pour soutenir seen leader. Mais jour bi tamit yaa ngi foon jour procès bi. Confrontation bi, yow nan nga jàngatee mbir yi am foofu noonu?
Non, lu ma ko jàngatee mooy man scénario laa gis foofu noonu quoi. Man waaw, scénario laa gis loo xamante mel ni man daal dama yaakaar naa ne Sénégal dañ koy fooyee fu mu toll nii parce que ku mel ni Adji Sarr ak Gabriel, xawma Gabriel Kane. Ñu ma gis foofu lu ñu doon def. Franchement parler, sénégalais ñu ngi ñuy caaxaan suñu dëkk bi quoi. Franchement parler, sénégalais yi seen bopp ñoo war a jóg jeexal problème bi parce que man lu ma yaakaar kilifa diine yi aussi tamit am nañu responsabilité si mbir bi parce que lii nii yëfu caaxaan la si dëkk loo xamante plus de 2 ans yaa ngi dégg benn problème mu ngi téye, mu téye dëkk, munuñ ci wax. Loolu noonu dafa yéeme si dëkk parce que dëkk yëpp ñuy avancé, dëkk yëpp ñuy xool économiquement lan lañ mun a demee. Dëkk yëpp si loolu programme boobu lañ nekk. Instant ni àdduna bi dañ toll foo xamante ne économie dafa wàññeeku te ne Sénégal emploi amul. Élèves yi bu ñu jàngee suñu amee seen diplôme xamuñ fan la ñuy jëm. Baykat yi aussi tamit bu ñu bayee seen gerte ak seen leneen xamuñ fu ñu jëlee seen gerte fu ñu koy yóbbu. Ak nappkat yi aussi tamit géej amul dara. Problème dafa bëri si dëkk bi. Si problème boobu la ñu war a jubal ñu bàyyi Adji Sarr bii nii. Problème bii nii gis nga problème yi ñu ngi koy caaxaanee te ne fu muy jëm, fu muy jëm te nag fu mu jëm bu fekkee ne egsi nañ foofu kenn warul jóg nga ne da ngay ñëw di ñaan si wala di ñëw pour fay xal bi. Waaw, man nag lu ma gis nii. Lu muy jëm ni waar gars yi war nañ ci wax parce que lii yëfu caaxaan la.
Ci mooy ci procès yi.
Waaw, ci yëfu caaxaan la.
Mooy confrontation boo xoolee sax Adji Sarr moom mii fi mu ne nii nee na procès public la bëgg, maanaam ñu
Parce que boo xool boo gisee loolu.
Waaw.
Procès public. Dañ bëgg a saltel Ousmane Sonko. Gis nga dossier bi.
Waaw.
Amul dara. Dossier vide la. Dossier vide la. Adji Sarr gis nga dossier bi bu fekkee ne am na dara. Gis nga keroo confrontation bi maanaam preuve dina am. Mais yow nan nga mën a man nga nan nga mën a ñëwee nga ne diw Moo ma tooñ, moo ma def lii. Nga ñëw ci juge bi, nga ñëw loxo bu nen.
Indiwul benn preuve.
Amoo benn preuve, amoo benn preuve. Léegi loolu noonu, problème bi foofu la war a jeexee. Problème bi foofu la war a jeexee.
D'accord.
Waaw, ten dafa am loo xamante ne Adji Sarr dafa nekk ni ko xamante ne victime la. Adji Sarr, mbokkam buñ ko moytul, Adji Sarr duñ ko rey, dañ koy pikiir mu dof.
Dof.
Mu dof ba maanaam mu xelam mi mu dem, parce que buñ yóbbee xelam du fàttaliku mu nu muy ñëwee di waxaat dëgg bi. Loolu la ñuy préparer.
Pour loolu yéeme na de.
Waaw, loolu la ñuy préparer.
Ma ne ko loolu doy na waar de.
Voilà, loolu la quoi.
D'accord, parce que boo xoolee Adji Sarr sax moom ak li fi jot a xew yépp, comme ni nga wax ni moom mi ngi wax ni su xamoon que ni mbir yi su porter plainte it fii lay agsi, 14 bakkan dana ci dee, kon du porter plainte. Yow loolu noo ko mën a comprendre? Ak li fi jot a jaar yépp.
Non. Non, Adji Sarr dañ koy wax loo ba pare, Adji Sarr dañ ko menacé.
Dañ ko menacé.
Waaw, dañ ko menacé. Adji Sarr, yow Adji Sarr boo gisee.
Waaw.
Carrément ak lu muy ñëwee, du Adji Sarr ci boppam moom mooy diriger boppam. Comprends nga? État la, état la, dañ ko menacé, si menace lañ nekk. Tey Adji Sarr yaayam bu fekkee ne dafa doon dund du demee nii, parce que jigéen bu jur doomam si ëmb, xam papam moom yaakaar na am na yeneen doom, day papa papa la, mais yaay kenn la quoi.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Adji Sarr yaayam bu doon dund du nangu li. Loolu la Problème bi yëpp foofu la.
Bu doon dund jamono.
Ñeneen ñëpp juruñu ko, papam da ko jur, am na yeneen doom. Papam bu ñu ñëwee ñu jox ko manel, da koy nangu. Loolu la ak nijaayam yooyu noonu ñu nekk si jifeer ñuy def jéej, dem jéej, koo xamante ne yow yaa ngi dem jéej di dem ay di dem maar di maare di dem napp ay pulpul ay ses. Yow tey bu ñu ñëwee ñu jox la benn 30 millions, comprends nga, da ngay bàyyi géej. Loolu la, xaalis moo nekk ci mbir bi ak ñeneen ñeneen ñu ciy lekk, bugguñu problème bi mu jeex. Loolu la quoi, mais sénégalais yi ñoom ñoo ko war a jeexal seen bopp. Problème yëpp foofu la. Sénégalais yi amuñu fulla, amuñu fayda, yëfu ñàkk fayda rek la ñu nekkee ba tey nii, yëfu ñàkk fayda ak foo sénégalais foo ak lu ñàkk fayda, loolu rek la ñu bëgg, parce que lii yëfu ñàkk fayda la. Dañu war a jubal si leneen loo xamante lu dul lii. Dëkk bi kenn dëkk kenn du ko caaxaanee, loolu la.
D'accord, loolu leer na. Mais Ousmane Sonko Junior, dañuy desandi parce que ci seen biir yéen boo xoolee arrestation, mais tey jii bi nga démb bi nga yeewoo dégg ñu ne arrêté nañ Fadilou Keita, mu doon cadre ci biir Pastef, nga dégg arrestation, yow naka nga réagir ak lan nga njëkk a xalaat?
Fadilou, dañuy xool ñu am importance ci Pastef te na pareeguñu. Fadilou ku am importance la ci Pastef. Fadilou moom mooy coordonnateur.
Waaw.
Nemmeekutu tour bi. Moom mooy coordonnateur te Fadilou aussi tamit Macky Sall, je pense que yaayam mooy Nafi Ngom Keita.
Keita.
Yaa ngi dégg? Moo nekkoon OFNAC. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te Fadilou dafa menacé woon lu yàgg, te na Fadilou dañ ko soxlaw. Macky Sall ci boppam moo soxla Fadilou pour mu ñëw nekk ci ñoom, Fadilou bañ.
Ah, d'accord.
Yaa ngi dégg?
Macky da ko bëggoon a woolu.
Voilà, woo ko mu ñëw. Loolu la. Fadilou Macky da ko mus a soxla, da ko mus a soxla. Te na Fadilou nit la koo xamante ne ku am fulla la ba pare ku ñeme. Waaw, man keroo sax ñun ñoo nekkoon.
Yéen.
Keroo Waaw, ba ñu jógee ci tribunal dem kër Sonko, ñun ñoo nekkoon.
avant ñu koy jàppale wala?
Waaw, jàmbaar la si Pastef, Fadilou Keita.
Moom
Te na luñ ko jàppee loolu amul benn importance, parce que Fadilou dafa ne ñu rey nii ak ñu disparaître nii, na gendarmerie def enquête. Loolu la def post, loolu la def Twitter, loolu lay statut.
Mooy ci sergent Fulbert.
Waaw, loolu la statut, mais waxul diw yaa rey lii, diw yow yaa rey lii. Dafa ne na gendarmerie def enquête, loolu kese la.
D'accord.
Voilà.
Mais yéen, après arrestation yi yëpp nga gi ak boole ci arrestation yi weesu, mais instant bi yéen en tant que yéen ay membre Pastef fi mu ne nii, ndax ngeen taxawee ci seen biir pour que affaire yi quand même ngeen jéem ci wut solution, bu fekkee ne da ngeen a jàpp ni li leen di arrêté nii teguñu ko ci yoon?
Solution bi mooy lan? Ñun suñu leader Dañ ko maanaam lu mu wax ak discipline de parti, ñun si loolu la ñuy topp.
Xanaa du ngeen toogu leen rek nii di toog nii di nelaw, ñu di bàyyi ñu leen arrêté quand même, yéen a ngi jéem a.
Non, ñun instant kenn nelawul. Yow keroo yow gis nga ma si terrain bi. Man à tout moment maa ngi si terrain bi. Kenn nelaw fi, mais aussi tamit ñun dañuy tooñ. Tey man mun naa nekk ci def émission bi nii fii nii, ñu ñëw jàpp ma, wala ma dem sama kër ñu jàpp ma. Noonu lañ ko jàppee. Yow benn nit moom moo reetaan rek ñu jàpp ko. Waaw, reetaan.
Ousmane Diagne.
Waaw, Ousmane Diagne dafa reetaan ñu jàpp ko. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñun daal tout le temps yow boo bokkee Pastef, yow daal criminel nga. Am na yeneen parti yi fi nekk, da nga dégg ñu jàpp seen élément yi?
Déedéet.
Doo ko dégg. Pastef, ministre de l'intérieur moom moo ne Pastef dafa bëgg a tas Pastef. Ci yoon boobu la nekk. Moom moo wax day tas Pastef. Pastef dafa defoon don diaspora.
Waaw.
Ñu xaalis boobu ñu andi ko fii, xaalis boobu an juróon fii coow. Pastef daal ñoom ñëpp moom lañ teg bët. Problème bi foofu la. Te nag Pastef moom moo leen yëkkati fii nag. Pastef bii moom moo leen yëkkati fii.
Pastef bii nii.
Waaw.
Moom mooy leen ñuy bëgg a yëkkati.
Waaw, moom moo leen yëg, du moom moo leen bëgg a yëkkati, moom moo leen fii yëkkati. Pastef bii bu ngeen gis nii moom moo leen yëkkati.
D'accord.
Waaw.
D'accord, mais ci loolu, parce que Guy Marius Sagna gis nañ ay xibaar, vérifié nañ ko kani moom dañ ko di attaqué pour bëgg ko éliminer.
Guy mënuñ ko éliminer. Guy ba mu nekkoon, balaa muy nekk député, Guy patriote dëgg la. Guy kenn gënu ko nekk patriote Sénégal bi. Rôle bu muy jouer assemblée, amul benn député bu koy jouer foofu.
Guy Marius Sagna.
Guy Marius Sagna sénégalais lay xeexal. Sénégalais yi, waxuma ñu nekk APR, ñu nekk Pastef, ñu nekk feneen. Guy Marius Sagna sénégalais lay xeexal. Guy Marius Sagna day jékki-jékki jóge fii dem ba Fuuta xeexal waa Fuuta. Loolu am na. Guy Marius Sagna jóge fii dem xeexal waa Tambacounda. Kooku mooy patriote. Te nag kenn du ko ci fay dërëm. Loolu mooy patriote. Guy Marius Sagna citoyen sénégalais la, dafa bëgg Sénégal. Fii nag luy problème bi, boo bëggee Sénégal dañ lay ŋàññi. Yow da ngay ñëw di bokk ak gars yi di sàcc, yow kenn du la ŋàññi. Mais boo da jógee pour xeexal Sénégal, yow daal fu mu toll nii boo moytu ci kaso rek ngay fanaan. Fii ñu fi nekk nii ci nguur Macky Sall, amul kenn ku bëgg Sénégal. Seen poste lañ fi nekkee. Amadou Ba muy waaj a dem France pour def seen affaire ci seen chemin yooyu noonu France Sénégal.
Waaw.
Waaw, muy waaj a dem. Mooy fu mu toll nii suñu ressource bi ñu gën a renforcer encore, gën a lekk suñu xaalis bi, gën a lekk suñu dëkk bi, gën a naan suñu deret. Loolu kese la, waaw.
Loolu yéeme na de. D'accord, mi ngi noonu moom Ousmane Sonko Junior, moom la ñu àndal ci li nga xam ne rek moom moo di émission bi di Face à l'actualité, comme ni ñu koy defee rek chaque.